Jërëjëf As Mansour, sa turando bi dal, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na yegsi.
Asalaamaaleykum. Wax leen li sama turandoo waxoon, waaye nu fay leen ma. Di am mbég ak contentement ci teew fii si Malick. Mënatuma ko, mag laa, tànk yi baaxul, am na yu xam ne maa ko daan def ak sama jarbaat ba, sama xarit ba, sama soppe ba, Abdoul Aziz Maam Faama, di ko defal lii. Sama ñëw fii nag mooy Seydi Abdoul Aziz Al Amin la mu waxoon rek. Lu mu waxoon ne nit kenn du ko xeebal bésam, kenn du ko xeebal sëriñam, kenn du ko xeebal soxlaam. Seydi Mouhamadou Mansour Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, sa jukko, sa mbaax, sa yaatu tax na tey képp ku bokk ci sunu maam Cheikh Seydi Alhaji Malick ca mont ko yaa ngi fii teew. Man nag li tax ma teew, dama xamul si na ma lay def ci lan ku dul manqué sa dara, loo woote ci sa njaboot mu teew, waxtaan fa, fàttali sunu maam Cheikh Seydi Alhaji Malick ak doomam ja Seydi Boubacar Sy, xalifa bu tedd ba, radiallahu taala anhu, ak kan ak sa turandoo Cheikhul Qawmi Alhaji Mansour, ak ki xam ni bu dossier yi liiree rek ñu ne nan seeti bibliothèque, ku ñuy seeti sunu baay Alhaji Abdoul Aziz ak baay Habib. Sa jukko, sa yaatu, sa mbaax, sa xàmmee, wallahi si Malick mënuma ko, mais il faut que ma raam ba yegg ci tànt bi. Kenn gisatuma cérémonie officielle, déedéet. Ziar général, déedéet. Lu waral loolu mooy mag. Waaye nag Sëñ Mansour, dama xam ne dama lay def, doo manqué sama dara. Lépp lu ma xewle koy gis ñu ne Seydi Mansour egsi na, Ibnu Alhaji Abdoul Aziz. Loolu rëy loolu ci man si Malick, moo tax ma yegsi di la jox sama nuyoo nag. Soo ma koy joxal ki xam ne tey mooy Cheikh Seydi Alhaji Malick, kan ki xam ne tey mooy Alhaji Mansour Cheikhul Qawmi, kan ki xam ne mooy Alhaji Abdoul Aziz di Alhaji Habib, kan Sidi Aboubacar ibnu Alhaji Mansour xalif général Tijani. Boo ko tegee ci loxo ba pare, seetal ma sama soppe ba, sama xarit ba, Cheikh Sidi Alhaji Malick ibnu Alhaji Abdoul Aziz, ak kan Sidi Aboubacar Sy ibnu Alhaji Abdoul Aziz, mi sama doomu ndey ji, sama doomu baay bii, sama xarit bii, Habib Sy ibnu Alhaji Abdoul Aziz, wax lu rëy ci moom ci léegi. Boo la nuyoo nag ba pare rek, say rakk ngi nii nag. Kan Habib Sy ibnu Alhaji Abdoul Aziz, la ma sa baay waxoon rek, Alhaji Abdoul Aziz, xalifa bu tedd ba, jàpp sama loxo, jàpp loxo Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour, ni ma Cheikh Sidi Alhaji Malick dafa bari doole lool, waaye yéen ñaar ñi am na leneen lu leen boole, mooy kii toog sa wet di Habib. Ak kan nuyu xalifa ku ko jur Alhaji Habib ak sëñ Bousso. Hadj Mansour wax na léegi, Cheikh Taïb mooy surtout Cheikh Ahmed Tidiane bi njëkk ñëw ci Sénégal. Boobu day ñaan permis gouvernement moo di Maroc, nu téléphoné gouverneur général wax ko ko. Bi mu wàccee tànkam, nu teeru ko, di ko foo jëm, mu ni jëm ma fenn lu du kër Cheikh Seydi Alhaji Malick. Mooy maamu ñuy toog. Di nuyu kan? Di nuyu kii xam ni nag sama dooma, waaye sama jarbaata, sa baay li ma defal bari na lool, sopp ma ngir turandoo biir bokk, sopp ma ngir noo bokk ndey ak baay, muy Cheikh Tidiane ibnu Seydi Mouhamed Mansour, borom daara ja. Cheikh Tidiane bu Faat Si Mansour, la la sa baay waxoon ci man lépp def nga ko. Ne woon na la gàmmu Mansour Mbaye, 1er mai Mansour Mbaye, Tabaski Mansour Mbaye, wallahi sa baay ma nga ca barsax di wax ni la ma la joxoon Cheikh Ahmed Tidiane yaa ngi koy def. Ak di nuyu kan? Sa baay Seydi Mouhamadou Mansour. Mansour Mbaye, titre foncier goog Mansour Mbaye, Mercedes boo yaa ko moom, waaye tànk yooyu de yaa ngi ci. Ak ki xam ni suma masaan tëjoo ak baayam di Sidi Ahmed Ibnu Alhaji Abdou Aziz Al Amin, lu ñuy wax, ah, dem leen, Mansour Mbaye ngi tëjoo seen wa Abdou Aziz di daanu fa am 2 heures de temps. Asgor du fàtte sa bàyyi ko wax Alhaji Abdou Aziz. Ak kan? Ak nag ki xam ni fu mu jógee Touba, ca kan ak mooy kan sax, bala ngay wax ba ca kan la jóge, mu waxal mooy kan Abdoul Ahad. Kii toog mooy doomu Gaynde Fatma. Kuy Gaynde Fatma? Mooy doomu Serigne Cheikh Fatma. Kuy Cheikh Fatma? Mooy taw Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké. Sa baay Cheikh Abdoul Ahad moo ni woon, sa baay Cheikh Fatma moo ni woon, man ne waaru naa. Moo toro ni ko lu tax nga waaru? Mu ne ku gën Alhaji Abdoul Aziz laa xam. Taal Cheikh Omar Foutiyou, maa ngi laa nuyu di la jox cër bi la Yàlla jox. Ak kan? Ah, kii it muy surtout Soxna May. Kuy Soxna May? Mooy que sëñ Saaliwul siyaare ji woon ni ko yaay Xaadimu Rasuul, may Xaadimu Rasuul. Ay kii sëñ Muntaxa yónnee ku la yónni ka doon sëñ Basiiru Mbàkke, ku la yónni ka doon Xaadimu Rasuul, ku la yónni ka la ni man wax ko Sidi Ahmed Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, man lu ma defal Mansour Mbaye defal ma ko Mansour Mbaye, kër Cheikh Sidi Alhaji Mbaye laa ko defal. Waaye màggal ak Poroxaan, il faut que Mansour Mbaye am ci cër, ndax Cheikh Sidi Alhaji Malick sama maam. Ay kii toog, kuy sa maam? Soxna Mbaye Mbàkke. Maa ngi lay nuyu ak di la ziar bu baax. Seydi Mouhamadou Mansour limoon na kilifa yi fi toog yépp. Xanaa rek ma fàttali la Seydi Mouhamadou Mansour Ibnu Alhaji Abdoul Aziz. Lu ma lay fàttali la ma Seydi Abdoul Aziz Al Amin waxoon, dafa ne ma Mansour, loo baax baax ak lu ñu tagg tagg à travers le Sénégal ak ñeneen di la tagg ca say mbokk tagguñu la, Mansour amoo tagg, kenn taggu la. Nit ba lay baax day baax ci ay mbokkam. Sa yaatu, sa mbaax, sa xam sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, wallahi ñëpp d'accord duñu ci. Lii ma def rek si Bousso, maa ngi lay nuyu bu baax ak di la ziar. Li ma def rek si yaa tax ma def ko. Noo bokk baay, noo bokk day, waaye ku la dul taxam lu ci dara doo ko taxam lu ci sama daraam. Moo tax ma bàyyi sama lépp. Xale yi ne ma foo yëm, man dama leen di gunge. Je pas ne ma papa da ngay dem ca gàmmu go, ma ne ko wallahi Seydi Mansour damay janoog moom. Te nii ma mel gannaaw Yàlla ak yonentu ba, kenn taxul ma mel ko ku dul sama Cheikh Seydi El Hadji Malick. Lu waral loolu mooy jaamu ba ko góor gu baax ga daal di jaamu sa baay Amadou Baye Maodo. Du ma guddal, fii laa yem. Sarak yëpp ngi kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, kenn desul, jullit yi kenn desul, muxaddam yi kenn desul, taalibe yi kenn desul. Di nuyu Mansour Lo. Kuy Mansour Lo? Mooy doomu soxna Aseetu Saar. Kuy Aseetu Saar? Mooy doomu sunu bàjjan soxna Asusi Malick mi bokk ak sëñ Babacar ak Alaaji Mansour ndey ak baay. Maa ngi lay jox sa cër, di la nuyu ak di la ziar. Sëñ Mbaye Sy Mansour la ma waxoon ca Ndar rek ne ku ma nuyuwul am na ku la nuyu ku ma ëpp doole foofu. Ñu ko sëñ Babacar, ku la ëpp doole am na, munu mooy Yàlla mu ëpp doole ñëpp. Kon si maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, ku ma tudd ak ku ma tuddul, nuyu naa la sama biir xol. Di nuyu nag sama doom yi toog, mooy kan? Mooy samay ay rak, sama daaw góor Abdoul Aziz, ñooñu nag maay seen mag. Ah, di nuyu nag sama xarit ku xam ni moom itam si Malick, maa ngi lay wax ni du toog xam ne sama dara, bëgg ma, sopp ma, Di ñëw kër ga guddi ak bëccëg, sopp sama doom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Muy kan? Mooy kama dajeeloon ca avion ba booba maa nga jëm ca Kadhafi, sama xarit Moustapha Cissé di ma yóbbu. Mu ne ma man maay Basiru Xaadim Awa Ba, sa mbokk laa, maay sutu Xaadimu Rasuul ak surtout Cheikh Sidi El Hadji Malick. Ma jóg jox ko ñaari loxo, maa ngi ko nuyu ak di ziar. Habib daal fii laa bëgg yem. Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Seydou Mouhamadou Mansour, wallahi sa baay defal na ma lu ne, waaye la ma sa baay doon defal yëpp yaa ngi ma koy defal guddi ak bëccëg ak déplacement. Keroog ba sama doom bay job gaañoo, da nga ne ma du ma toog mukk Tiwaawan. Man la foo jëm? Nga ne ma damay ñëw ba toog ak yow, xam ne sama mag moo gaañu. Sa baay bii noonu la def, sa baay yëpp noonu la def. Seydi Mansour, fii laa yem si di la ñaanal Yàlla may la gudd fan lool, Yàlla may la wér lool. Daanu koy wax réew mi, waaye sa baay moo ko wax, kenn wax sunu baay Alxaaji Abdoul Aziz moo ni ku tàllal sa loxo ndeyjoor ba ca kaw di faalewu ma kenn, ne yëkk sa loxo càmmoñ ñi kenn faalewu ma. Ku yëgul nit ñi kenn du la yëg. Si Abdoul Ahad, boo demee ni sama xarit ba, sama soppe ba, sama sëriñ ba, sëñ Muntaxa, ni ko maa ngi fàttaliku lépp lu ëpp 40 at, 50 at. Wax na Sidi Ahmed te maa ko laaj Sidi Ahmed Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, ni ko man de dafa mel na sëñ Muntaxa mas sama fekk ca baayam Alhaji Abdoul Aziz def benn xasida bu rëy, waaye wóoratuma ndax mag laa ca damay fàtte, te loolu war na am 40 at. Sidi Ahmed dem laaj ko ko, mu ne ko wallahi booba Mansour Mbaye ngi toog ba toog ma wax jukko sama baay Alhaji Abdoul Aziz. Nee na ma bërki démb bi Sidi Mouhamadou Mansour ànd ak Sidi Ahmed ak famille Cheikh Seydi Alhaji Malick yëpp ak ñoom war a àndal yëpp, xasida boobu fàttaliwaat na ko. Mbokk gi kenn la, maam Maram Mbakke, sa toogaay bi fii wallahi sa baay Serigne Cheikh bég na ci lool, sa maam Soxna May bég na ci lool, sa maam Seydi Moustapha bég na ci lool, ndax sopp gu mu soppoon kii xam ni tey doomam moo woote bés bii ca woote pour kenn ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di Seydi Mouhamadou Mansour Ibnu Alhaji Abdou Aziz. Samba Camara, kaay jël sa micro di nuyu nag sama doom yëpp, ñoom ñëpp ngi fi. Mag laa ca dama bañ fàtte kenn, nu ni Mansour Mbaye tudd ma woon waaye wala.